Dal leen ak jàmm ci Leewtoo TV, ma leeralal leen li yéenekaay yi xëy leeral ci seen xët yu njëkk. Dañu koy tàmbaleeg L'Observateur, journal groupe Futurs Médias bi xëy dem ca diwaanu Mbuur la ñu fa yendoo barki démb di lu yéeme yéeme. Benn waay buy wuyoo ci Ali Kouyaté moo ñëw ca marché ba bëgg addu kalpe benn waay buy xamante ne day weccaxndiku wàllum billet. Waa ji daal di bañ, mu jël fital ga ni ko ko tuyi, waa ji ñàkk bakkanam, mu génn di tuyi tuyi ba faat fa ñetti bakkan, waaye itam yamu ca, gaañ na fa ñeenti nit ñoo xamante ni kenn ka sax ak takk der la. Nee nañu journal bi ni Ali moomu nag ma nga dëkk ca diwaanu ko Thiès, ca quartier bu ñuy wax Ngent, foofu la jóge woon ñëw fii nga xamante ni moo di diwaanu ko Mbuur ngir amal fa ñaawteefam googu nag. Gannaaw ba nag ca la daw jébbal boppam li nga xamante ni moo di takk der ñoo ko sowe, waaye askan wi dañoo naw na dal ca kawam faat bakkanam. Yéenekaay gi ni Ali moomu nag mi ngi amoon ñaari soxna ak ay doom, am na ci sax koo xam ne dafa tollu diggante bi nga xamante ni président Macky Sall ak opposition bi ñoo ngi koy jaaba jonge, ñoom ñaar ñooñu le di coow loo xamante ni daal ba mu commencé yàgg na mu tëti ci nit du dakk. Président de la République démb ci jëm ñaajo ma ngay xamle ni ci wàllu décentralisation yi, di xamle ni maire yi daal dañu war a yem ci kudd ñu yoof leen ci gayek, waaye daal ñaari association des maires mënul am fii ci Sénégal. Li fi mën a am mooy képp koo xamante ni am nga benn association boo yëkkati ni ay maire nga jiite, état bi du la reconnaître benn yoon. État li ma reconnaître mooy association bi fi nekk, ma xam ne nag ak jàppandal foofu la koy amee. Waaye nag dànkaafu na bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo opposition bu Sénégal, di leen xam ne la maire day yem ci wàllu maire, président am na loo xam ne moom dong moo ko mën a dogal. Dogal gi jëpp démb ci Libération mi nga xam le ni ki nga xamante ni daal moo di benn waay bu faat ay bakkan ca diwaanu Mbuur. Ñu ni daal samedi googule gu tàng la lool ci diwaanu Sénégal, ndaxte am na l'accident bu méttee métti bu am ca diwaanu ko Khombole ci autoroute à péage Ila Touba bi. Benn oto bu jóge woon ca Daara Jolof yàppoon ay nit di oil boo xamante ni ca Dakar la jëmoon, waaye itam moo dajeek benn camion boo xamante ni daal ba ñu weccaxndikoo ñoom ñaar, juróom-ñetti nit daal dinañ cay faatu, juróom ña ca saasa la ñu faatu, ñett ña ñoo bokk génn kër gu ñu yeewoo. Yéen kaay gi ni accident bu metti kon 13 bakkan ñoo faatu kon ci samedi googule, gannaaw ba ñu totaalee li nga xamante ni ñoo faatu ci samedi googule, di nekk bëccëg boo xamante ni bu tàngoon a tàng la. Tribune yéen kaay mi ngi koy fàttali ni 13 bakkan kon ñoo wàcc ci samedi googule, di weekend bu méttee méttee. Ba ko yéen kaay mi ngi ñëw ci Jaraaf AS Pikine gi nga xamante ni mujjul àgg moom match boobule, match boo xamante ni la bu tàng la woon. Waaye itam di wàllu yéen kaay gii di Stade yéen kaay moom mi nga xam ne ni Cristiano Ronaldo seen jooy yi daal la xëy fësal ci seen bëccëgu yéen kaay, gannaaw ba nga xam ne moom Cristiano Ronaldo équipe am bii di Portugal, Maroc daf ko duma duma yu méttee métti ci li nga xamante ne moo di Coupe du monde bi. Mbokk yi, loolu la yéenekaay yi xëyoon fësal ci bëccëg gile, ma xëyoon doon ko leeral fii ci Leewtoo TV. Mbokk yi, kon jaa ngeen jëf, ñu yendoog jàmm. Mbokk yi, li gënoon a fës ci ay xibaar ci Leewtoo TV, ci kàddu gi Adama Ñang la woon, njàppandal ba ngeen mën cee jot di Serigne Modou Ñang Balla Aïssa. Jaa ngeen jëf sama gaay yi, kon Yàlla mi am jàmm te am tey jàmmal, te comme jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla xiirtal ci géej gi xéwal ak teraanga, jàmm ak jàmm, ñu yendoog jàmm, bu suba ak jàmm.